Auzu billahi samil alim min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man la nubuwata xablahu wala nabiya baadahu wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tabarakallahu, mbokki addinu nasixa yëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, tabarakallahu, di leen ziyaar bu baax, waaye di nuyu tabarakallahu suñu mag, suñu lépp, di Cheikh Moustapha Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu tabarakallahu mboolem soxna ak sang yi ne ci kër gi, di nuyu itam di ziyaara suñu mbokk internet yi, tabarakallahu, di rafet lu baax ànd bi nga xamante ni moom la ñu ànd ak ñun, tabarakallahu, di leen ziyaara bu baax, tabarakallahu, di amaat mbégte ak kontaan itam di dellusiwaat ci seen téere bi di Al Asmaa yu. Mu mel ne ñu ngi fàttali rek ba léegi nii ñu ngi ci suñu juróom-ñaareelu bunt ba léegi, mu nekk bunt bu am solo, di jàngale itam aussi lu am solo muy julli. Mu mel ni tuddoon nañu li nga xamante ne mooy farata yi, tudd itam aussi li nga xamante ne moom moo di sunna yi, tudd itam li nga xamante ne moom moo di fadaa'il muy ngëneel yi. Tey nag kon tabaarakallah ñu war a ñëw ak yéen nag ci li nga xamante ne moom moo di makruhaat yi. Loolu moo war a nekk suñu bindu tey. Xam naa incha allahu taala ñu ngi ci ñëw léegi incha allah. Baada auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Albaabu saabi, faraidu salaati wa sunnaniha wa fadailiha wa makruhatiha. Wa amma makruhatu salaati fa duaau bada al ihraami wa qabla al qiraati wa duaau fi asnaai alfatiha wa asnaai surati wa duaau fi rukuci wa duaau bada tasahudi al awal wa duaau bada salaami al imam. Bu ko defee mbokk yi, tabaarakallah, moom mooy nekk suñu bindu tey. Xam naa ñu jéem a ñëw léegi jëm ko fiir insha allahu taala. Mu ni wa amma makruhatu salaati, li ñu sib ci julli, bi ci njëkk fa du'a mooy ñaan kañ? Ba'dal ihraami, ba'dal ihraami, ginnaaw kabaru armal. Waaw, loolu moom mooy li njëkk ci li ñu sib ci julli, mooy tamoo di tabarakallahu ki nga xamante ni dafa liqaam kabar ba war a jàng fatiha, mu taxaw foofu bëgg a ñaan. Waaw, ñu ne loolu dañ ko sib. Waaw, ginnaaw boo liqaamee ba kabar, kon li nga war a def rek moom mooy teg ci li nga war a teg rek moom mooy jàng fatiha. Waaw, ñu ne kon foofu ku fa ñaan jàppal la nga def lu ñu sib la. Waaw, def nga lu ñu sib. Waaw, dégg nga, kon loolu mooy bi ci njëkk. Wa xablal xiraati, ak la njëkk jàngee. Waaw, mooy ginnaaw boo kabaree kabar almal rek ba pare, ginnaaw boo armalee ba pare, ginnaaw boo kabaree sa kabar armal ba pare, la ñu bëgg daal moom mooy nga teg ca fatiha. Waaw, waaye di fa ñaan daal dañ ko sib. Waaw, wa du'a ak ñaan fi asnaa'il fatihati, fi asnaa'il fatihati, ci digg fatiha. Wa du'a ak ñaan fi asnaa'il fatihati, ci digg fatiha. Waaw, boobu itam dañ ko sib. Waaw, ki jàng fatiha ba ci digg ba mu taxaw di ñaan, kooku itam ñaanam googu muy ñaan ci digg fatiha dañ ko sib. Waaw, wa asnaa'i suurati, waaw, ak ci digg saar wa, wa asnaa'i suurati, ak ca digg saar wa, maanaam ki nga xamante ni dafa jàng aw dafa jàng fatiha, di jàng aw saar, jàng saar wa ba ci digg ba mu taxaw foofu bëgg a ñaan, ñu ni kooku itam loolu mu def dañ ko sib. Waaw, dañ ko sib de. Kenn du ñaan ci digg fatiha, waaye itam kenn du ñaan ci digg saar. Waaw, wa du'a ak ñaan fi rukon ci rukon. Waaw, sëgg di rukon. Waaw, nga sëgg rukon jàpp sa bëti oom ba pare di ñaan, loolu itam dafa bokk ci li nga xamante ne dañ ko sib ci julli. Waaw, kon daal nit ki bu xësee sëgg rukon am nay tasbixaat yi muy def. Waaw, subhaana rabbil azim wa bihamdihi, subhaana rabbil azim wa bihamdihi, subhaana rabbil azim wa bihamdihi, bu boobaa loolu lay jàng foofu, waaye bu mu fa nekk di jàng li nga xamante ne moom moo di ay ak ñaan. Waaw, kon daal ñaan ci digg rukon moom itam dañ koy tere. Waaw, ba ca des moom moo di wa du'a ak ñaan ba'da tasahudil awwal. Waaw, ba'da tasahudil awwal, loolu itam dañ ko sib. Waaw, ñaan ci ginnaaw taaya bu njëkk moom itam dañ ko sib. Ñaan ci ginnaaw taaya bu njëkk, loolu dañ ko sib. Maanaam am nga ñaari rakka toog di taaya, nga taaya ba taaya bi egg, nga war a jóg jëm ci sa troisième rakka, nga bëgg fa toog di ñaan, ñu ne loolu itam dañ koo sib. Waaw, kon li ñu bëgg daal boo amee ñaari rakka toog taaya, boo taaya ba pare jógal nga jëm ci sa troisième rakka, mais bu fa nekk di ñaan. Moo tax mu ne wa du'a ak ñaan ba'da tashahhudil awwal, ginnaaw taaya bu njëkk, boobu danañ ko sib.
Ba ca des moom moo di wa du'aa ak ñaan ba'da salaamil imaam yi, ginnaaw sëlmalu imaam. Waaw, wa du'aa ak ñaan ba'da salaamil imaam yi, ginnaaw sëlmalu imaam, loolu itam dañ koo sib. Waaw, te moo di boo àndee ak imaam, imaam julli ba julli gi egg, imaam daal di taay sëlmal, imaam taay na sëlmal, yow la nga war a def rek moom moo di topp ci ginnaawam daal di sëlmal. Léegi nag ba imaam sëlmalee nag, yow nga bëgg a profité dugal foofu ñaan. Waaw, nga bëgg a profité dugal fa ñaan ba pare daal di soog a sëlmal, ñu ne la loolu dañ ko sib. Waaw, comme imaam da nga roy ci moom, taay na ba taay bi egg mu sëlmal, yow la nga war a def moom moo di sëlmal, waaye bul fa doxale benn ñaan, bul fa dugal benn ñaan. Kon bu ko defee tabaarakallaahu mbokk yi, lii moom moo nekk suñu bindu tey. Tabaarakallaahu, bu ko defee kon ñu ngi ci suñu juróom-ñaareelu buntu ba léegi comme ni ñu ko waxee. Tey nag ñu dal ci li nga xamante ne moom moo di makruhaat yi, te mooy li ñuy sib ci julli. Waaw, moom la ñu commencé di lim noonu. Bu ko defee tabaarakallaahu jeexul, xam naa incha allahu taala bu ñu ñëwaatee beneen yoon, te moo di bu ñu ñëwaatee incha allahu taala aljina ak jàmm ak salaam, danañu ñëw tabaarakallaahu continuer li nga xamante ne moom moo di makruhaat yi incha allahu taala. Ñu ngi jégaluwaat mbooleem nag asaatise yi tabaarakallaahu, mbooleem borom xam-xam yi, ñu leen di jégaluwaat bu baax a baax, di jaajëfalaat tabaarakallaahu suñu techniciens yi, ku ci mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye tabaarakallaahu, ak suñu mbokk bële ca kër yaa xam mu di as, moom itam ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax. Di nuyuwaat ñëpp di wax ni wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لما رأينا التيجاني من سيارته سر القلوب وشد.